الحمد لله للذي وسفري من كان في حدر أو كان في سفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi balu ñépp xaq tey bale xaq, ñaan suñu boroom boole nu jéggal te nangul nu. Ñu delloo di ziyaare ci bis bi ak ci weeru tedd wi ñu nekk te ñu ne ci jeexantal bi. Ñaan suñu boroom li fi jàll lépp ci jaamu Yàlla ak ci xeet yin ko defee yépp, suñu boroom nangul nu ko, barke Sëriñ Tuubaa. Tey ñaan tam weer wi ñuy séenu muy weer wu barkeel te am solo lool ci sëriñ bi, muy weeru gàmmu, mu koy séenu ci fan yi, suñ boroom def ñu fekke ko te màggal ko, liñ ci digge lépp ci yool ak tuyaaba ak barke, suñ boroom wàcce ko ci ñun. Muy weer woo xam ne jar naa bàyyi xel lool di ko foglu, ndax kat sunu yaakaar da daan wax ne moom weer wi moo ko moom. Da daan bind naan: shahru ramadan sirri rabiul awwal lii, sama mbóot mi ngi ci weeru koor, waaye rabiul awwal muy weeru gàmmu moom maa ko moom. Kon moom dafa xéran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne jàpp na ne lu taq ci moom rek fiq ko kenn, lépp moo ko moom. Kon nag bi waaja ñëw, ñun ñëpp war nañ koo fuglu te bañu nig rek ba guddi ga rek ñu jàpp ne rek genn guddi googu la, ndax moom dafa daan wax naan: daani ila ihyaai da shahri kawnuhu li xayril wara tarfan xawa kulla sudad. Dafa daan wax naa li tax ma daan màggal weeru gàmmu yépp dafa di ndab loo xam ne ndabal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndab loo xam ne lépp luy teraanga ak càngteef mi ngi ci biir ndab li. Kon nañ jàpp ne weeru yépp lañ war a màggal, ñu koy fuglu saa bu nee weer wi feeñ ne rek, incha allah li ko dara ci bis bu njëkk ba ba ca bis bu mujj ba, ñu jéema taxawal ko di ko màggal suñ kemtulaay kàttan ñu ko doon defe ci weeru safar wi. Kon loolu bokk na ci li sëriñ bi gën a digle wala lim gën a sopp. Xam naa ci bayaan yi di ñëw, mbokk yi dinañ ñëw ci gàmmu ak la ci aju, waaye ginnaaw weer wi incha allah ci diggante bi dina fi feeñ ci kàttanu Yàlla. Loolu danoon ñu jiital ko rek ba képp ku dégg ne weer wi feeñ na nga xam ne gàmmu tàmbali, ndax sëriñ bi moom weeru yépp la daan gàmmu, te xam na ne comme ni ñu ko waxee moom nee na gàmmu moo ko moom. Kon loolu dañ ko doon jiital rek ci waxtaanu tey wi, waaye incha allah tomb bi nu tànn tey fas yéene ko ànd jàngat mooy lu jëm ci lu ñuy wax zakatul xars. Zakatul xars mooy azakaay mbay. Azakaay mbay, ndax danoo toll ci di yenn meññeef yi di tàmbalee mat, lu mel ni ñebbe yi ak dugub yi, ban tàmbale di ko jëfandikoo, wala ñu tàmbale boog di koy jël di yóbbu ci kër ga ka denc. Te sunu Borom dafa waxal ne bu ñu àggee foofu rek nañu génne xàq ji. Ñu gis ne kon dafay xaw a wuute ak lu mel ni asakaay alal. Asakaay alal moom dañ lay wax tamaamul xawli, comme ni ko doon waxtaan ak jamono jële, nga xam ne at ba at lay doon. Asakaay mbay nag moom meññeef gu ñor rek danga war a génne asakaam.
Moo tax tey ñu fas yéene jàngat ginnaaw ñebbe ak dugub bi ñu ngi toll ci di ko jëfandikoo ak di koy sàkk di yóbbu ca kër ya, ñu def ci jàngat ba incha Allah kenn ku ne fa def ci fàttaliku xam nañ cay taxawe. Ndax kat azakaay mbay bu nu jàpp na dadi dafa yées asakaay alal, ban jàpp ne rek xëy na ki am alal moom saa bu at mu jotee mën naa génne, waaye yow mi bay moom bu charte yee dajee waroo génne wala mën naa woyof. Déedéet, nag suñ borom gàll ca borom alal jëfale la ko gàll ci borom mbay mi, bu fekkee charte ya daje na. Charte yi dinañ ñëw incha Allah, nga xam ne fu ca dajee nan koy war a génne. Ndax suñ borom mu wax ci suratul An'am ci digg aaya ba wax ne wa aatu xaqahu yawma xisaadihi wala tusrifu. Ne na man maa leen génneel ay xéewal ci suuf si, waaye nag saa bu demee ba mu ñor ban tàmbali ko wit wala góob wala déqi boog, na ngeen génne xàqam. Kon bu dee ci dugub moom ak ñebbe dañuy wax ne kon jamono ji mat na sëkk, ndax dana jamono jën koy tàmbali rek di góob na ngeen génn xàq ji. Kon farata la, farata la joo xam ne suñ borom moo ko gàll ci ki nga xam ne bii da koo jox xéewal gi, ndax dafa wax ci bopp aaya ba ne man maa leen génneel teraanga yooyu ci biir suuf. Kenn ku ne xam ne ne mbay ni muy demee doomu aadama mënulu ko boppam, ndax boo gisee suñ aaya ba ca aaya ba suñ borom tabaraka wa taala di wax ne ñi nga xam ne dañuy def ci yoonu Yàlla seen tuyaaba mi ngi mel ni benn gub wala benn fepp jur benn gub wala juróom-ñaari gub, gub bu ne am 100 fepp. Ne na noonu la mel wala sax mu ëpp ko. Foofu leen fi mën a dégge mooy li tax nga xam ne suñ boroom loolu moom rek a ko mën ci jaamam xéewalam, muy benn ndox ma koy suuxat. Te toogoon nañ fii ay jamono kenn ku ne jaaxle lool ci ni nawet bi demee ak ndox mu të, boobaa kenn amu ci pexe lu du tàllal loxo suñ boroom. Ba mu ñëwee ki xéewalam tam kenn ku ne xam na ne nangu na ñaan yi. La cay des nag mooy ñu delloo ko njukkal. Ni ñu koy delloo njukkal mooy ci ma wàccoo ak xàq ji. Ndax ku ko seetlu rek jamono ja ngay dem di ji tool ba, moo xam lu mu doon, surtout bu dee dugub, benn xale nga koy yen ci leget wala ci beneen ndab. Waaye yaakaar naa suñ borom defee jamono yi boo koy jëli da ngay takk ay charrette di koy roñ di indi. Loolu nag doomu aadama mënul ko boppam. Kon bu nee la am na ci loo xam ne bii maa la ko defal, waaye nanga ko ci génne nga def ko fa nga ko war a def, yaakaar naa loolu kenn warut am loo ciy xaar. Loolu kon mooy azakaay mbay. Kon suñ borom boppam moo ko wax ne wa aatu xaqahu yawma xisaadihi, jamono yi ngeen koy góob na ngeen génne xaq ja, wala tusrifu, waaye la ca des nag bu leen ko yàq, na ngeen ko sàmm. Waxaat feneen ne yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard. Yéen ñi nga xam ne ni ngeen gëm ngeen Yàlla te mu wér, di leen génne azaka ci li ma leen wërsëgale ngeen fàggoo ko, mooy asakaay yu alal. Waaye mimma axrajna lakum min al ard, li ma leen génneel ci suuf mooy mbay mi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax feneen ne fii ma tastaqil anhaaru wal xiyam al ushur wa fii ma suqiya bi saaqiya nisful ushri. Lépp loo xam ne bii niir yee ko suuxat wala dex yi, bu dee ñun fii mën na ne niir yi maam taw bi, taw bee ko ñoral, na ngeen cee génne ushur mooy dixième, loolu dinañ ci ñëw. Waaye loo xam ne nag yéen a ko suuxatal seen bopp, moo xam da ngaa gas sab teen di ko wëgg di suuxat wala da ngaa am sa robinet di ko suuxat, boobu nisful ushri lay doon. Nisful ushri mooy boo xaymaa fukk yu ne nga génn benn bi xaajaat ko ci digg bi. Loolu xam naa suñ mbokk yi mbay mbayum noor ñi xam ne li ñuy bay boog xëy na bu dee forage la day am facture, Wala bu dee teen la tam, da ngay wëgg di am ay employé ñu lay suuxatal. Boobaa booy génne asaka, boo wàññee 10, benn ba da nga koy génne, xaaj ko ci digg bi, génne ko. Waaye bu dee ci asakaay mbay ji nu toll nii nii moom, da ngay wàññi 10, génne benn ba teg fële. Loolu dinañ ci ñëw incha Allah ci kanam. Waaye kon foofu li wér rek ñu dégg ko ci mooy yéesut asakaay alal, sun borom moo ko farataal comme ni mu farataale asakaay alal. Bu tollee fii, bu ci charte yi dajee, dinañ ñëw incha Allah, kenn ku ne jim caa taxaw génne ko. Léegi lan mooy charte yi nga xam ne bu dajee ci asakaay mbay, boroom mbay mi da ko war a génne? Bokk na ci mooy li nga xam ne doomu aadama da koo baaxoo bay, koo baaxoo bay. Lu mel ni comme ñun bu dee fii mën na noo yem rek suñu ñetti meññeef yi. Bu dee fii nii ci Bawol, mooy dugub ji, ñebbe ji ak gerte gi. Waaye tey bu dee loo xam ne baaxoonu koo bay, lu mel ni nga am tool boo xam ne daa ami sump, xëy na sump ga meññ lool, bari sump, kenn du ne na nga génn ci asaka. Waaye tamit an takuna quutan, mu doon loo xam ne dañ koy dunde, mu doon loo xam ne dañ koy dunde, mu doon loo xam ne dañ koy dunde, mooy loo xam ne bii ci réew mi ñu nekk wala beneen réew sax baaxoo nañ ko faa dunde, nga xam ne mën nañ cay lekk ngir di ca def dépense, di cay añ wala ñu cay reer wala ñu cay ndékki. Boobaa boo ci amee lu daje, génn ci asaka day war. Kon ñun bu dee fii ci Bawol daal, ci gàttal, ñetti meññeef yooyu moo fi ëpp. Xëy na am na yeneen ay mboq ak yeneen, waaye bari waawul fii ci suñu jataay bi ñu ko fiy bay. Kon mu doon lu ñuy dunde. Waaye tam mu àgg ci mat, mooy badu salaax, mu àgg ci mat comme jamono ji nu toll. Bu fekkee matagut wala mu dem bay mat, Yàlla def ca leneen, boobaa kenn du ne génne ko. Ndax suñ borom, comme aay bi mu wax léegi, dafa wax ne wa aatu xaqahu yawma xasaadihi, jamono ya ngeen di góob, yéen ngeen koy góob, wala jamono yi ngeen déq, wala jamono yi ngeen witt ñebbe nga xam ne ñor na, na ngeen génne xaq ji. Kon day wane ne kon baax na. Waaye tamit nisaab bi, te dinañ ñëw lan mooy nisaab bi, mooy fa nga xam ne bu fa àggee génne ko dina war. Nisaab bi buy mat tam na mat ci benn xeet, ci wenn xeetu mbay. Tey maa ngi tudd bu dee nisaab bi, li nu gën a dëppoo ci jamono ji mooy looy bay ba góob ko te nga xam ne boo ko xaymaa dina mat 600 kilos. 600 kilos lu mu néew néew, da nga caa war a génne asaka. Waaye bu ko yéesee nag, doonul waajib ci yow nga ciy génne asaka. Subaan suñ boroom tegulu ko. Bu génnee nag mën naa doonu sarax wala mu doon leneen, waaye suñ boroom moom tegula ci asaka. Waaye daal 600 kilos loolu nag, bu dee ci xëy na suñuy xayma, xëy na ñi nga xam ne yàgg na noo góob di bay dinañ mën a wax ne bu dee dugub sabaar bi wala benn takk bi nangami kilo lañ koy xayma. Ginnaaw bojjagoo ko, xam nga tey loo xam ne bojjagoo doo peese wàllu guub yi, parce que dugub ji leen wax. Kon tey ci sunu xaymaay jamono, xëy na tudd wu ne am na ñuy xaymaa takk sàngam, takk bu digg doomu mën naa génne 15 kilo wala mën naa génne 10 kilo wala 12 kilo. Ab sabaar mën naa génne 30 kilo wala 20 kilo. Nga xool la nga am ci sabaar wala takk, di nga ko mën a xayma ba xam mat na 600 kilos wala matu ko. Léegi bu ko matee nag, nga tàmbali nag xam ne waajib la ci yow nga génne ko. Waaye nag néew nu nga am fee ci dugub ja 200 kilo, am ca ñebbe ja 200 kilo, am ca gerte ga 200 kilo, boole ko muy 600 kilo nga génne asaka. Déedéet. An yakuna nisaab min jinsin wahid, ci wenn xeet la war a doon, benn mbay. Sa dugub daal mat na 600 kilos jëm kaw, génneel. Matu ko, suñ borom tegu la ko. Boo génnee nag mën naa doon sarax, mën naa doon addiya, mën naa doon leneen. Sa gerte àggu fa, du waajib ci yow. Bu fa àggee nga ko war a génne. Ñebbe ji noonu. Waaye doo jël fee 300 kilo ak 200 kilo ak 300 kilo fële yoo xam ne bokku na, nga jaxase ko ne ah, li ma bay lépp ci at mën na 600 kilo, kon naa génne. Déedéet, waxuñu loolu. Leen loo beru bay daal, dugub ja mat na ko, génneel. Gerte ga mat na ko, génneel.
Ñebbe ñi mat na ko génneel. Bu ko ci benn matut, suñu Borom tegu la ci benn, waaye waxul la nga boole fii ak bële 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 ba mat nga génne ko. Loolu yaakaar naa leer na. Nisaab bi mooy comme ni nga ko waxee léegi, 600 kilo. Am na sax ñu teg 57, ça dépend. Xam nga jamono yu sallallahu alayhi wasallam amu noonu ay kilogramme, ay mbattoog yu jëmee noonu lan daan natte. Mais jamono yooyu buñ ko xaymaa cib taqdir, maanaam cib xayma, ma buñ ko évaluer, daanaka 600 kilo yi moom dina ko mat. Bu ko defee ku ci àgg rek nga xam ne noonu lañ ko war a génne. Léegi ñan lañ koy jox? Yaakaar ne naa ñin koy jox mooy ñu waxoon rek ci ñi ni jox asakaay alal. Asakaay alal day wuute lool nag, xëy na ni ñuy gis fii ñaar nu koy séddale. Xëy na di nga am mbokk, xëy na am mbayam nangul, wala nga am mag moo xam ne xëy na da nga koo yéene nga génne jox ko. Ah waaw, bu dajeek mu war a lekk asaka xayrun, waaye lu ko mooy rek daanaka ab séddale lay doon, waaye du doon génne asaka. Te damay faral di wax, yaakaar naa waxoon nañ ko ca bi ñuy def ci asakaay alal, da ngay xam ne li ngay génne moomu ko, ndax sunu wax dafa wax ne wa aatu xaqahu, na ngeen génne xaq ji. Xaq nag mooy loo xam ne moomoo ko, wàllu jàmbur la. Kon nag da nga ko war a jox jàmbur ba ko moom, jàmbur ba ko moom. Waaye boo ca dugalaalee xëy na defaale teraanga wala maye, bu boobaa du sotti. La ngay maye kay boo génnee sa asaka ba maam génne asaka mooy xaq jàmbur yi nu moom ba mu set. La nga moomal sa bopp nag bu la neexee nga maye ci, boobaa di nga am tuyaa bay saraxe, di nga am tuyaa bay jokk mbokk, di nga am tuyaa bay def lu baax. Kanta li ngay génne na nga xam ne suñu boroom la ko teg, mi ngi mel ne tey ñi nga ñëw si julli si àjjuma fa nekk waajib. Kon loolu tam ñuy bañ di jaawale diggante séddale ak génne asaka. Génne asaka moom suñu boroom ma ko tuddal boppam tur yi benn benn, tàmbalee ko muy rang premier degré ba ci suuf, maanaam ñi ko gën a yeyoo. Dafa waxal ne innama sadaqaat lil fuqara. Faqiir yaakaar naa leer nañ ko ca bayaan yi weesu. Faqiir ak miskin am na ñuy werante ban moo ci gën a yeyoo, waaye mooy koo xam ne rek yorut lu ko doy. Mën naa yor sax te sax dépense tey wala bu subaa bu gannaaw suba, waaye bu toogoon jamono yu néew rek du lekk. Mooy maanaam woy daan doole comme dañ koy waxeeti, nga xam mooy te loolu fi gën a bari Sénégal, boo xam ne boo xëyee moom mën nga am dépense, waaye boo toogee diir bu gàtt rek daanaka tàmbalee am jafe-jafe. Am na ñu ne faqiir mooy koo xam ne amul sax tey lu mu dépense. Kon dañuy xool ci ka gën a yeyoo ko ñu tàmbalee fa. Bu mënee àgg ci ñeneen ña baax na, waaye bu mënta àgg ñu tàmbalee ci faqiir ak miskin, mooy ñi nga xam ne yoruñu, wóor na la ñii moom amul lu ñu dunde, nga tàmbalee ci ñoom. Bu noppee wal aamiluuna alayha, bu dee ci jamonoy dawla islamiya nga xam ne république islamique mooy am, day am ñoo xam ne jamono yii dañ leen di teg ñuy wër tund yi, gox yi, di dajale asaka yi di ko yóbbu ci baytu maal muslimin. Ñooñee di ca liggéey, seen salaire dañ koy génne ci biir asaka yi. Al muallafatu xulubuhum mooy ñi nga xam ne bii dañuy bees ci lislaam, tuubeen, ñu tuddee tuubeen, ñuy bëgg di ko neexal, di ko won teraangaay lislaam ngir ngeen gën koo dëgëral. Ndax barewaa na ci sunu réew yi nga dégg léeg-léeg koo xam ne day tuub ñëw ci lislaam, ay mbokkam wala xeetam gàllankoor ko ba mujj delluwaat gannaaw. Ndax lan? Jullit ña ñoo ko jàppalewul nan ko war a jàppale. Bu fekkan nan war a def lan def, ñooñu dañ koy ñee, xëy na keneen ay ñëw di ko dolli si, waaye moom du dellu ginnaaw. Ku mel noonu mën naa lekk asaka. Wa fi riqaab, jamono yu njaam di am, koo xam ne tey dafa doon jullit, boroom ab sangam ne ko boo ma indilee 10,000 masalan dinaa la goreel, booba mën nañoo jël ci alal ja jox ko ba mat 10,000, mu jox ab sangam mu goreel ko. Mais day nag day doonub jullit. Alxaarimuun Mooy ñoo xam ne dem nañ ba bor yi, koo xam ne dem na ba bor sëkk tël ko ba amatul dara, ba ñàkk pexe, boobaa mën nañoo génn ci asaka yi baytu maal muslimin dem fayal ko bor yi. Wa fi sabilillah, ak lu jëm ci yoonu Yàlla, lépp lu jëm ci yoonu Yàlla rek mën na caa dem. Yoonu Yàlla nag yaatu na lool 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 lool, waaye lépp loo xam ne jëm na ci yoonu Yàlla, mu wóor ne lii moom ci Yàlla la jëm, loolu asaka mën na caa dem. Waaye nag ñu bàyyi foofu ab gendeeku. Bari waa na ñoo xam ne dañuy gis ne li ñuy génne asaka moom la ñuy dépenser ci seen njàngum doom. Déedéet, loolu asaka nangu ko. Sa njàngum doom farata la ci yow, waajib la, suñu boroom la ko gàll, ci sa alali bopp nga ko war a génne. Waaye waroo koo génn ci alal ji ngay génne asaka nga dajale ko, kon dafa mel ni sa doom nga ko joxaat, te asaka warut a delluwaat ci koo xam ne bi yaa war a yor ab dépense am. Kon da nga koy def fa nga ko war a def ci yoonu Yàlla ba noppi, li nga xam ne nag dafa gàllu ci sa kaw nga génn ko ci sa alalu bopp nga dem def ko ci. Loolu tam ngeen ko bu jar a bàyyi xel la. Ak Ibnu sabil, koo xam ne bii maanaam doxandéem la. Doxandéem mooy koo xam ne fam ne sax mën na fa am teraanga yu dul jeex, waaye fii mu nekk nag ci gox bi wala ci réew mi amu fi dara, dafay tubranke. Boobaa mën noo jël ci asaka yi dajale ko, jox ko ko mu jëfandikoo ko. Kon ñooñu la suñu boroom rëdd ne ñi ñoo war a jël asaka. Boo ko joxee ba noppi nag, comme ni ma ko waxee, bu amee keneen koo yéene wala koo bëgg a jokk mbokk wala koo bëgg a defal teraanga, nga jël ci sa mbayum bopp la ca des nga jox ko ko. Léegi ci tàmbali am na lu ma ci leeral, mooy comme ñun fii ñaare ñu ci bari bu nu góobee nii rek bala ñoo bojj lañuy génne asaka yi. Yaakaar naa def naa ci génn ku léegi, te dañoo wax ne lu mat 600 kilos jëm kaw. Kon dafay mel ni xayma ba mooy li ma waxoon léegi, soit ka koy def xam ci xayma ne, wala boog mu jël ci benn expérience, jël benn takk dem bojj ko, xam ne nangami kilo la, mu wàññi takk yi, kon xam ne am naa nangami kilo, takk bu ne nangami kilo la war a doon, mu xam ne am na nisaab. Wala boog bu ko wóoree ne moom li mu bay moom mat na, mat na mu day ëpp moom waaye du yées, 10 takk yu mu waññ jël benn ba teg fële. Waaw, nattuwaay bu la neexee mu dooni kilo, bu la neexee mu doon ay bool, bu la neexee mu dooni paan. Bu dee gerte surtout ñu bari ay paan lañ koy def. Bu la wóoree ne nisaab bi mat na te amoo bascule boo ko peesee, bu la neexee foo wàññi 10 paan nga jël benn paan teg fële. Bu noppee itam day baax, ndax li ci wér rek mooy 10 yu ne da nga jël benn ba teg fële. Kon loolu ab genn ki la woon boo xam ne dañ koy leeralaat ci ni ñu koy génnee, ndax amaana koo xam ne mën naa ñëw ne la xaw ma ne li ma bay ndax mat na ko am matu ko. Boobaa nag bu la wóoree ne bu la ba amee dut ndax mat na koom déet, li ma wax léegi am na mag ñoo xam ne suñu borom def na expérience ci mbay boo xam ne buñ xoolee guub bi, buñ xoolee takk bi nan ko mën a xayma kilo yi. Wala boog nga jël nag li gën a wér, nga dem jël benn takk nga bojjulu ko, nga xam ne nangam la, nga xam ne yeneen yi nangam lay doon. Bu dee gerte nga jël benn paan dem ci peesewukaay bi nga peese ko, xam ne paan bi nangami kilo la, kon yeneen yi nangam lay doon, nga mën koo génne ila axiri. Ñu fàttali tamit nag lépp loo xam ne duñ ko dundee asaka du ca war, lu mel ni ñax ma, lu mel ni ngooñ ma, lu mel ni bant ya, lu mel ni sax bant, waaye bant comme dañ koy commercialiser, maanaam ñi nga xam ne dañuy def ay tool spécial pour di def bois comme yenn réew yi, boobaa moom day dugg ci xëy na mbay la, waaye day dugg ci alal ndax dañ koo def pour commerce. Waaye lu mel ni ngooñ la, même bu matoon boo ko jaayee mu mën a mat million tamit, kenn du leen am ngooñ dañ koy gën. Wax naa léegi tàmbali bi ne lu ñuy dundee ci la ñuy farataal asaka. Xam naa loolu ab tënk la bu gàtt boo xam ne dañ ko doon jiital ci jamono ji, jombut mbokk yi ñëwaat incha allah bu mbay yi gënee sotti dañ ci gën a def ay leeral. Di jégalu bu baax ci tënk bi, di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alhamdulillahi من كان في حدر أو كان.